Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi am mbégte kon àndaat ak yéen. Ñu ngi am mbégte di àndaat ak yéen ñëw fi nga xamante mooy Yëmbal. Waaye nuyu nañ kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaan way dawlu Yàlla yërëm te xaar la àjjana, ñaan tudd si l'hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye ñu fàtte mu ko ñoo xam ñoom la caabi féete ginnaaw, ñooy ñaan su boobu dimbale ma desal bi. Tey ñu ngi fi Yëmbal, fekk fi are mbedd Fass, fekk fi Rëm muy jëm bisu am solo digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Mbacke Faye bu Rock Énergie fête arène nationale. Rëm, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Onze billah bisimilah ina wala Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi teg di nuyu, sant samay ñaari waajur bu baax, sant sama papa, di sant sama yaay, di sant waa Mbedd Fass. Fii laa dëkk quoi, si digg ñàng tàng bi. Émission bi fii laa ko defee, da ngeen maa bett ndax dama doon génn, mais mënul ñàkk quoi. Yéen moom boo ñu soxlaa rek dañuy bàyyi lépp ñëw teew quoi, mooy loolu.
Rëm, ñu gis ba nga jógee si Ñaabu Ndaw ba léegi Rëm bëriwul. Boobu ba léegi amateur yi bëri naan ndam Rëm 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 ci ambiance ci bëri ndam Rëm, gis ñu Rëm adversaire yi ñu naan adversaire bu ne naan jox ma Rëm Rëm Rëm, jékki-jékki gis ñu ñàng Rëm, jékki-jékki nga jël Mbacke Faye, choix bi lu ko waral?
Non, du choix sax, c'est que ba mu jógee si Ñaamu Ndaw ba tey daa am lu ma tënkoon lu bëri loo xam ne rek munoo taxaw si préf do, mais sama staff ñoom ñëpp xamoon nañ lu ma tënk quoi, xam nañ man lu ma téye la moo tax bëriwuma, daa lu ma tënk lu bëri, mais ma génnee sama combat bi naa ko leeral lu ma téewoon ba bëriwuma sama bi passé quoi.
Léegi choix bi lu ko waral ko?
Non, Mbacke Faye dafay sës rek ma jël ko bëre ak moom, champion la te man ñu ma doon man ñu ma bëgg a bëre nanguñ maa jël quoi. Te moom xam nga rek gaynde la ah.
Ña nga jàpp ni ñoom nga waroon a bëreel?
Ah, yow xam nga ñu ma waroon bëreel, am na yoo xam ne jarul wax. Am mbër boo si tudd ne maa kii man samay combat noonu lañ ko dox, yow xam nga si dara, noonu lañ si démarche yu bëri, mais xam nga rek yow ñu ngay bëgg a bëre duñu bëre ak yow quoi, ñoo xam ne bëggoo bëre ñoo bëre ak yow. Te Mbacke Faye champion mu ngi def ay preuve, ma jël ko tamit bëre ak moom rek, fexe ko France xool leneen nekk sama kanam rek, loolu la rek.
Lan lañ mën a xaar sa diggante ak Mbacke Faye?
Waaw, li si mën a xaar bëri na de, en tout cas maa ngi waaj daal, kuy dem guerre moom loo wax ni lii nga yóbbu, man daal maa ngi waaj ànd ak sama mbokk, xam nga avant tout ça damay woo autorité Yëmbal ñu jàppale
ma. Nga woo autorité, ñëw ci Mbacke Faye ba pare balaa fa nga ñëw si autorité.
Non, Mbacke moom champion
Parce que ni ngay waxee ni dañoo gis nga doon waxee si combat sa diggante ak Ñaabu Ndaw, ñëpp jox la favori. Yaa daa xa bëree, xam nga nga yóbbaale fukk boobu noonu di waxee nii. Tey nga bëgg ko waxee waat ci Mbacke Faye nga xam ne tamit ndaanaan la.
Non, dégg nga, Mbacke champion la, bu ne woon ndaanaan du ma ko jël, champion te mu ngi def ay preuve. Mais sama diggante ak moom instant yi moom maa ngi ñaan Yàlla ba bis ba rek. Na lépp loo gis rek, xam nga bii passé maa bee passé sama combat passé maa wax dem, xam nga rek ñëpp xaar ma quoi, mais bi moom maa bëgg a indi surprise bu garaaw. Barke Serigne Bamba, te maa ngi waaj quoi.
Lu waral surprise? Mbacke Faye moo toll noonu wala bis bee toll noonu wala lan la?
Non, surprise si lépp rek, samay supporter dañuy sonn si man quoi, di dem fu ne ñu fay toog di rëm-rëm, te xam nga rek Alam Ndiaye dafa ne kenn ku la bëgg dafa jara daw ba dee ngir ñu la bañ. Man samay supporter rek laa am, fu ne la ñuy dem di werante, xam nga affaire yooyu noonu quoi.
Ñu gis
te man ab jàmbaar laa, man bañkat laa de. Barke man defe daf may déranger, wallahi azim bëgguma ko. Barke Serigne Bamba.
Mais dañoo gis sa combat yaak nga indi benn état, sa combat ak Ñaabu Ndaw. Ñëpp ne Ñaabu Ndaw dalaa ëpp doole ci combat bi. Ñëpp ne ñi dem entraîné wul. Moo ëppoon bëre Ñaabu Ndaw, entraîné ñàkk entraînement moo tax Ñaabu Ndaw daan ko ñëw. Nga jël Mbacke Faye, ñu gis même état bi nga xamante ne nii bañ gëjee gis Rëm ba léegi état boobu lañ ko gis si Rëm.
Waaw, man ndax man maa nekk nit koo xam man lu ma neex laay mel, sama yaram lu ma neex laa koy def. Man dañ daa am ñu may liggéeyal quoi, ñoo mel naa làmb ji nii nii nga koy pare, man du ma gis nit yokk maas rek man damay yokk maas, xam man yàq bu baax laa yor, man lu ma neex laay doy. Lamb ji laa surprise di ngeen ko gis lamb ji laa bu ma sumee ko Mi damaa fonk lamb ji de, barke Serigne Bamba Mbacke.
Comme lan surprise la? Mais fonk lamb ba pare ñu gis ni état bi nga yor ni même état bi, te Mbacke Faye gis nañ ko moom mi ngi yokk, moom préparé na combat ànd ak Modou Lo, ñu préparé combat bu yàgg. Préparé combat mais ñu ànd ko ñoom ñaar préparé. Avant boobu sax jël na ay combat di ko bëree, di préparé boobu yow bëree woo, moom mi préparé ay combat ne ko ci compétition. Di préparé wu jël Modou Lo, jël Ama Baldé mu ànd ak Modou Lo continuer di entraîner.
Dëgg la.
Di ànd ak ñoom Pël ñëpp ko mën a entraîner, te boobu ba léegi yow nekkoo ci compétition, moom nga toog ni dafa am noo da ngay surprise nga bëgg a am noo ñu bëgg a ñëwee, mais est-ce que balaa nga agsi niveau bi nga bëgg a agsi moom du la raw?
Non, du ma raw. Man weer bi balaa moo dee semaine bii ñu dugg fekk 2 semaines 3 semaines su ma buggee damay yokk sama poids. Man bëre bu may bëre, man dégg bëre bu may bëre nu ma mel ni baax na de, wallaahi. Dégg ñu naan dijji dëgëroo ko gën saa man néew ma kàttan tamit, man sa lu ma si bëgg laa si def, mais damaa may coach yoo xam ne ñoo may entraîné, ñoo may naan ni ngay paree làmb, te boobu léegi ñoo ma yàgg paree làmb may bëri di daan, ñoom laay déglu rek. Bu jaree yokk rek mu yokk, bu jaree tamit bàyyi ne may bàyyi ni quoi. Déglu ma la surprise na ñëw si làmb ji. Waaw, ndax ñu bëri xam nga rek bee paase maa wax nit ñi xamal ma, xam nga rek Xaar ma quoi, mais bi moom lépp surprise la quoi.
Est-ce que mën nañ xaar arbitre génn sa diggante ngeen samp jaaga yéen ñaar?
Non, man moom damay ñëw, man yoo xam nga rëm day ñëw. Man combat ma bëre yëpp maa jëli samay adversaire de.
Mais Mbacke Faye ñu ko mës a jëli ñëpp da leen a freiné.
Non, du rëm lay.
Sa droit boo xam da lay freiné fa ngay taxaw te daa mën a bëre tamit.
Non, champion la, ndaanaan.
Te booy Ñi njëkk am defet ci làmb, Mbacke Faye leen ko jox.
ko nangul. Waaw, dégg ma, dama ko nangu, champion la, waaye man tamit damay ñëw de, man mënu ma xaar. Man sama lamb bu may xaar yàqu. Dem waxoon naa, nee naa Cheikh anama dem rek. Cheikh loolu la may conseil. Cheikh Touré nee na baar bu ne prix rek demal. Man bëri sa man bëri bu yàgg mënu ma ko, barke Serigne Bamba Mbacke. Ma ar bu ne prix damay dem jël ma moom dem ñëw ñibbi si waat mbedd Fass.
Mais samp jaaga seen diggante yaa mënu mën a.
Non, mënu see ñàkk, dañuy xeex nañu bëri.
Xeex ak Mbacke Faye.
Déglu ma, lépp surprise la, man bëgguma di wax sax lamb ji moom wallaay.
Nga xeex yow, est-ce que jëm nga xeex ak Mbacke Faye?
Ah, man da ngaa mës a gis benn mbër bu ma dóor si lamb ji.
Mais Mbacke Faye bokk.
Man xeex laa indi bi passé sama adversaire maag ñaamu ndaw dafa ne ñëw ñu samp jaaga, gars yi ñëw di xeex ak ñoom ñu indi bi leneen. Mais man kenn du ma ñax ñaari
Mais li si nekk si ñaabu noonu nekk li nekk ci Mbacke Faye.
Waaw, lépp benn la, ñun ñëpp benn lañ.
Mbacke Faye moom koo xam-xam ne gladiateur day xeex te day bëri tamit.
Da nga Yow da ngaa mës a gis Mbacke Faye xeex?
ay combat am day dem ay l'issue. Day xeex kay.
Mbacke Faye day yooru ñëw rek. Bu ñëwee dañuy daje, maa moom dañuy daje moom, xam naa moom bu taxee dëggal boobu moom duñu bëri une minute.
Foo teg loolu, fa nga teg loolu?
Ah, dama kaa xam moom jàmbaar la, moom champion la, day ñëw te man tamit damay ñëw. Doom mbedd Fass bi day ñëw de, barke Serigne Bamba.
Mais gëj bi nga gëj ci làmb, toog lu yàgg bëre woo boobu ba léegi, révélation yi di bëri di avancé di dem, carrière bi. Yéex a yéex bu mu yéex.
Loolu déggoo, loolu maanaam am loo xam sa biir privé lay doon. Bu sama làmb jàllee naa leeral lu bëri lu ma tënkoon quoi. Ndax man maa nekk mbër boo xam ne heure bu ma jógee gox bi dañu may topp, waa mbedd Fass yëmbal buum yëpp, Malika, waa Mbëbës tamit maa lay woo, sama booy nekk Mbëbës maa leen di woo quoi. Booy dañuy sonn si man, barke Serigne Bamba. Billaahi man daal ma tënkoon lu bëri, mais instant xam nga rek ñëwaat naa, mooy loolu. Sama grand Omar Bambara maa ngi koy sant bu baax, barke Serigne Bamba. Sama lamb ba mu commencé bu léegi bàyyi da siy jàpp. Omar Bambara doomu ndey Maam Moom Fass, wallaay day yëkkat alam di ko def si man. Omar Bamba maa ngi koy sant bu baax. Aliou Thiam Serigne Ndaye maa ngi koy sant tamit bu baax. Dañ may jàppale quoi, day jël seen alal di ko def man sama jëmm bu xewal bi. Ak grand Beuz peinture, Beuz kii bàyyi quoi, Beuz Taalibe Baye Niass maa ngi koy sant tamit, moom tamit da si jàpp def social. Lamb dafa métti, maa ngi autorité yëmbal bàyyi ñu ñëw dooleel ma. Man lamb soxla ma xaar man nañ ma jënd ay billets rek booy mën a dem stade quoi, barke Serigne Bamba. Ndax booy bu ñu ma teewal man bu yàggee rek man lu ma bëgg naa ko am quoi. Xam nga du woo autorité yëmbal yeeg mbedd Fass yeeg buun yeeg ñëpp ñu ñëw dooleel ma quoi, suñu borom defaral ma ndam, barke Serigne Bamba.
Lu amoon looy wax Mbacke Faye, loo koy wax?
Non, Mbacke Faye wax instant amul ma koy wax moom, na ko Yàlla defal jàmm rek ak tawfeex quoi. Na ko Yàlla defal jàmm.
Mais est-ce que tamit amateur namm nañ rëm ak ambiance? Parce que rëm moom ambiance.
Waaw, rëm moom ku ko xam-xam ne si ambiance, man damay ambiance. Man la moo tax gars yi di ma tëggal, man damay ambiance, su ma ñëwee damay mobiliser, barke Serigne Bamba. Lamb ji man wax sa bëgg moom mi bëri, damaa bëgg a jëf quoi.
Mais nag faa nga wax parce que Mbacke Faye ngay jàmmaar lool.
Waaw, li ñu war a wax maanaam yàgg na yàggatul, lu dese si lamb yàggul, yàgg na yàggul. Février léegi mu ñëw, le 17 février la ñu war a bëre. Lu des bëri na bëriwul. Maa ñaan daal suñu borom may ko wér gu yaram ak gudd fan. Man dem suñu borom defal ma wér gu yaram ak gudd fan. Waaw, man ndax moom bu amul jàmm rek man suñu combat du mën a ànd quoi. Na am jàmm, am jàmm, bis ba ñëw mu dëggal boppam ma duma ko daan ko.
Mais mën nañ xaar tamit comme ni nga waxee ambiance bu neex daal na amateur joxe rendez-vous ana amateur yi nga ñëw.
Waaw, ambiance mooy loolu, dégg loolu lamb ji lépp surprise la. Ba wax ji du bëri quoi, dañuy wax tuuti jëf lu bëri.
Wooteel.
Moo ko laaj quoi. Waaw, xam nga doo waa tamit, xam nga sama booy mbedd Fass yi, caatu mbedd Fass gi dafa am combat le 9 quoi, day def open press le 7. Waaw, le 10 décembre lay bëri quoi. Maa ngi siyaar, mais dafa am open press. Maa ngi siyaar de. Père magu Mamor la. Xam nga dafa am open press le 7, maa ngi si woo journaliste yëpp ñu ñëw doole ko. Sama grand Ahmed maa lay siyaar, magu mbës la quoi. Maa lay siyaar de. Grand bu baax la, Seras la nekk. Des fois day dem Sera, xam nga rek. Magu Mamor ñoom ñaar bokk ndey ak baay. Des fois day dem Sera, xam nga rek mu ñuy may yàpp gaan, mooy loolu, barke Serigne Bamba. Mamor sama doom ndey bu Faas. Petit ñaar tamit maa ngi koy nuyu. Moom tamit suñu borom defaloo ko ndam quoi. Mbëri fi am combat yëpp, mbëru yëmbal yeeg buun yeeg yëpp. Xam nga rek maa ñaan suñu borom ku fi am combat suñu borom defaloo la ndam quoi.
Jaajëfal naa la.
Encouragé sama tooma Rëm Senior. Korog daa bëre ñàkk quoi, maa ngi koy encouragé mu jàppaa rek dina baax.
Jaajëfal naa la.